Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gu ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.
Nit ñi.
Man Wally ma mag ko fop di ko dungur, ñoom dañuy jaawale dunguru ku nangul nit. Wally lii ko Yàlla defal, boo ko nangoo Yàlla defal na ko, boo ko nangul Yàlla defal na ko. Boo léegi léegi lan laay def? Damay taxaw taxaw fi di ngeen Wally li mu am da koo may boppam, Yàlla ko jox di. Dañoo gëmul Yàlla. Man ko taxaw man ni ma da ngay dunguru Wally, xam nga lu ma la léegi redunguru pour affaire bi jeex daal, xam nga, parce que man benn. Gëm naa sama bopp.
Nga ne fa Dunguru Wally Seck.
Gëm naa sama bopp, gëm sama bopp goo xam ne amul kenn ku may dunguru, parce que nag nit nag lu la Yàlla defal dama koy nangu de, muy Wally di keneen ak keneen nag. Man noonu laa mel, soxoruma. Genn waa gi nag dañoo soxor ba mënuñoo di gis ni am dara rek ñu yéene ko ko. Man nag melu ma noonu.
Loolu bari na, bari na ci artiste
Waaye dama bàyyi ñoom ñoo dàq loolu foofu. Yow mbër yi ngeen gis ñuy soxorante ni artistes yi gën a soxor ci àdduna. Mbër yi xam ne dinañ dem làmb ko sax indi ay béjjën di wane, indi ay bopp nag di diri, ay jën di diri, mais artiste ci kaw garab yi lañuy sangoo, doo ko gis. Ay guddi armée lay tëb.
Daam xanaa da ngay yéeg ci kaw garab yi.
Ay ñi may xam nañ seen bopp.
Ci kaw garab yi. ak tëb ci armée.
Waaye dama ne am na ñoo xam ne xam nañ li may wax bu baax, dafa dina jàpp leen. Man moom musuma yëg ci garab di sangu fenn.
Waaye yow ñooñu da nga leen gis, ñooñu da nga leen gis.
Dégg am na benn sëriñ boo xam ne ñu ngi ñu seetaan, mus na maa wax, ah ma ñëw di ko ñaan mu ne ma léegi dama bëgg dama ne kii kon guddi gi ñu ànd ci armée. Man ko armée yan? Man ko armée xam nga kañ laa fay dugg? Bu nit faatoo ma dugg fa ñaanal ko, wala tous les vendredis ci kattanu Yàlla sëgëm maa ngi Sénégal. Ajjuma bu jot ma dugg ci armée dem siyaar. Loolu daal laa xam ci ay armée, mais tëb ci ay armée di def ay affaire, Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Ah mais kon artiste fii na aar bi jaxasoo na de.
Gars yi Gars yi lu ne def de, da leen jaral lu ne. Am na ñoo xam buzz jaral na leen lu ne pour am buzz, am tur, te loolu maanaam amul sens. Tey jii boo fi amee tur ak tur boo mën a am, yàgg yàgg day naax saay, ndax kenn mënu fi nekk éternellement. Loo rëy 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 mënoo lekk mbanam ceeb. Loo bëri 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 le bëri le mënoo tëdd ci benn lal fees ko. Lal bi moom boo tëddee day des. Mais tamit fii am na lu may mat sax quand même, sànq ba léegi maa ngi koy muñ, mais mënutuma ko muñ, damay wokkatu quand même, ngeen baal ma, ñëppay wokkatu.
Da ngay wokkatu.
Te mu ngi may bëgg a rey.
Mais ni nga def noonu la sax.
Te quand même damaa xamul lan la tamit, fel la xaw ma. Fii nag daa am ay fleur te ay fel gën a ay matt.
Li may wax a ngi nii, daam dara safu ko, moom lu mu sentir rek lay def. Wax dëgg Yàlla.
Sama tànk yi nu mu weexee.
Ah dafa war a didim quoi, nee na tànk yi.
Tànk day weex didim, xool xool nu ma weexee. Ay waay lii mbaa jàmm la tamit. Daam seen lii loola dal.
Kon nañ jàpp ni Dame Sène moom réel man la, moom góor dëgg la.
Barki Yàlla man gëree laa. Man barki sëñ Bamba gëree laa. Man bokkuma ak booy sax, booy di mel si ko di yambar seen affaire yambar yi di biiñ ak yooyu. Balaa maa di ñaa ñu taasu taasu jigéen ne koy def, nañ bàyyi seen yooyu. Booy nekk leen ay
Ah mais Dame, mais attends, mais Dame boo nee taasu jigéen a koy def, góor ñi nekk ci réew mi di taasu bari na.
Taasu lañ war a ba te kebatu ji nekk ay góor, def yi fi góor mu dëgër.
Xanaa gisoo Mor Thiam li muy def fan yi?
Xamul lu may wax, li may wax nii dafa leer. Dama ne taasu jigéen moo koy def, ndax taasu dafa am ay manières yu mu àndal, ay ragajoog, ay biiñ ak ay lamsalak, ay martuñ ak ay nu mu tudd, xamatuma sax beneen. Man góor da ngay def yi fi góor mu dëgër këcc. Yaa ngi dégg? Kebatu góor moo ko moom, taasu jigéen moo ko moom. Nga ñëw kebatu dóor mu dëgër, loolu ak a neex. Balaa maa dañu naan ay boo fekkee bu nooyul xaw ma, boo nooyalul duñ la sant xaw ma nan.
Ah wax ji am nañu ko moom de. Wax ji nga wax.
Ñuy taasu laay waxal yow, man nëbbuma lu may wax nga naa ma lan.
Wax Moom nee na ñiy taasu.
ñuy taasu ñëpp.
Maanaam ndaxte am na ci vidéo bu doon circuler.
Man damaa bàyyiwul kenn. Yow xam nga yow yaa ngi sóor naan kii ak kii.
Waaw.
Man damaa bàyyiwul kenn. Man damaa généraliser, man dama ne képp kuy taasu.
Nooyul daal li ñu bëgg duñ ko am.
Na nga dëgëral li ngay def. Gis nga yu yomb yooyu ak yu nooy yooyu, ku ko ci def ku ne buñ nee la aram bu ko bañ. Ah tamit dañ waxante dëgg.
Ndax li ñuy def moo ko méngoo.
Xam nga yéen. Gis nga yéen, yéen a ñu tooñ sax, parce que tamit tey dañoo toll foo xam ni affaire bi bu demee ba am benn ampleur bi yéen la, ndax ku nekk ngeen dem dégg ko micro. Dee leen segg ceeb sax boo koy sóor da ngay tànn. Café Touba balaa nga ko servir doo ko segg.
Avant de parler, il faut tourner mille fois la langue. Ah, mais bu pare ngeen bëgg ji ku leen gis rek ñu ne artiste la, ngeen dem dégg ko micro muy wax lu ko neex def. Man daal damaa waar léegi aar bi ci boppam, aar bee ñàkk kilifa rek. Aar bi yërëm naa ko, amul ndey amul baay, jirim la fi mu ne nii.
Ah, jirim la fi.
Kenn nàmpalu ko. Dañu waroon nàmpal aar bi 2 ans comme ni nàmpalee xale yi nga xam ne xoolal ku jur da ngay dëgër, mais aar boo xam ne semaine lañ ko nàmpal jox ko bi bono.
Ah, xëy na tamit artistes yi ñàkk pexe moo tax ñu doxalee noonu rek.
Jur doom yi aar rek tey jur na ku ne.
Jur na ku ne.
Parce que doom bu ne la jur, ay njaaba njalleeg ay ësël gën ak lu ne aar jur.
Mais siiw gi tamit jékki-jékki rek na bërëj tamit, est-ce que nekkul tamit li nga wax sànq rek, gars yi ñoo leen ko yombalal comme tey jii?
Mooy moom la.
Ci TikTok bii ñu nekk.
Déggul li ma la
am na ci ñoo xam ci bari fa lañ leen di jëlee.
Barki Yàlla, xam man moom ma kenn moom ma TikTok, moom ma Facebook, moom ma YouTube. Gis nga TikTok bi, affaire yu ñàkk fay yi ñuy def te nit ñi léegi ñoo bëgg lu bon rek. Ay te ñoom ñu ngi noonu léegi, nit ñi lu bon lo taxawal fii rek saw léegi cor léegi nga am buzz, léegi nit ñi toppandoo la di wala toppandoo ni ngay sawee, loolu fa am léegi. TikTok bi ngay dugal benn affaire bu ñàkk fayda dugal ko fa po léegi gisoo dof yi nekkoon ci kër yëpp lañ génne. Ku nekk am nga dof sa kër, génn génn ma defal la vidéo ngay def def xool ñu dugal ko, xool ñu faa dof bi. Dof bi léegi doo mu nekk na star et dof baa ngi ne, dof baa ngi ne mu naan yee oyee oyee. Léegi buzz a yomb.
Non, buzz dafa yomb fi
lu ñàkk fayda nga am buzz.
Te dañoo war a jox ak yelleefu aar.
Doo ma bàyyi musique moom yàqu na moom. Amul sax ma dem te ñëw. Youssou Ndour daa mën ta wax rek, waaye bu ma doon wax dina taxaw ne eh kaay leen ma wax leen booy réglé leen. Baaba Maal noonu, Omar Pène noonu, Alioune Mbaye Nder noonu, Ismaïla Lo noonu, Souleymane Faye noonu. Dañoo mën ta wax rek ndax xam ne bu ñu waxee ñu ŋàmb leen. Waaye man nag man seetuma ci ma Samba, seetuma ci ma Demba, dañuy wax ak ñoom ñu réglé parce que art bi il est temps ñu réglé ko nag. Il est temps ñu réglé ko. Xool ñi nga xam ne maa bëggoon tey nga woote seen grand gàlle.
Seen grand gàlle.
Comme ni seen petit gàlle di am.
Waaw, seen petit gàlle.
ñu def seen grand gàlle ne waaw léegi comme da ngeen a aay léegi kaay leen dajale ñëpp. Ku ne da ngaa aay rek wala da ngaa mën, ñu dajale ci benn salle, ñu teg la teg ay jury ne aci léegi wax leen yow lan mooy sa œuvre nga déglu. Ay basante da nga fay dégg, ay xuluñe, ay ñambi yéet ba pare. Te naa la xamal ñaar, ñoom ñëpp ñoo bokk même wax ba ñuy wax. Yow remarqué nga li ma wax wala déet? Da ngay dem ci xew yi. Léeg-léeg nga toog di déglu ci affaire yi. Benn wax téeméeri nit di ko wax, doo xam ko ci moom. Ke ëpp fit nag mooy toog télé naan sama yëf laa génne ñu sàcc ko, fekk moom ko, dégg nga.
Moo ko moom.
Non. Oh.
Nee na moom moomu ko, dégg nga. Kan moo ko moom? Kenn xamul.
Dañuy def kenn du xam ku ko moom. Ba lañ dox ci benn ruq rek fekk ay booy di fooy benn affaire ñu sàcc ko daw génn ko gaaw, ndax xam nañu am na booy yoo xam ne amuñu ay moyens. Studio bi foog nga fay xaalis.
Mais daam yow li ngay kafa xale yi dafa bari. Est-ce que tamit nekkoo doo cof ci xale yi? Gis naa ne da nga bëgg xale.
Xam nga cof ci xale ak sàcc ci xale bokk. Di waxtaan ak ay xale di jékki-jékki génn benn affaire, xale yi jékki-jékki wax ci, wala xale yi jékki-jékki génn benn affaire boo xam day leen lii tey yow sa idée la. Xale yi ferenkulaayu ci. Loolu bokkul ak nga fekk fee, waxuma xale yi ndaw de. Da ngay ay boy yoo xam ne ay jeune talent lañ bëgg a génn, nekk ci benn koñ, nekk ci tànni biir di wax seen affaire yu nice ñoo xam ñoom ñoo koy créer. Benn ponk ñoo jël ko. Yow tey jii Youssou Ndour dina génne benn way, fekk am benn boy bu toog ne doon ko way fee, bu Youssou Ndour jël ko ci boy bi way ko, boy bi taxaw naa Youssou Ndour moo jël sama way, di nga ko gëm. Loolu laa lay wax nag, dama la jox exemple ci Youssou Ndour rek. Loolu laa lay wax, xam Youssou Ndour dem jël way xale. Loolu laa lay wax nag, moo tax ma ne la aar dafa doy waar. Da gis booy bu amul moyen teg ay affaire am, ñun ko càppit yóbbu, muy taxaw di wax ñun ko du dëgg. Lii moo fi am. Man nag or ka man yow xam demal seetaan rek sama œuvre ba xam di nga dégg benn wax bu daam seen di wax bu méngoog ñoom ñuy wax.
Non, damay dugg, damay duggaat, damay dugg duggaat gën a xool Yëfi daam seen xool ba dee du ci am.
Xool ba dee ko.
Bu ma gisee lenn loo xamante ne dafa xaw a ñagas rek, dama koy ñëwaat déggaat sama micro. Mais daam, yaa ngi suivre actualité, ñu gis ni jamono gi ñu toll nii célébrité yi.
Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti leen, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro yooyu. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide nga koy diw suba ak ngoon. Ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100% naturel la, amul benn effet secondaire.